Télévision Futurs Médias, mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, dellu rafetlu ni ngeen àndee ak suñu ay programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. Tàmbale ko accident bi am fi nga xamante ne ji mooy ca boori Kaffrine. Sànq la benn camion ak benn watab sept place ñoo mbëkkante ba am benn liir bu toll ci 8 weer bu ca ñàkk bakkanam. Bari nañ ñu ci jëlee ay gaañu gaañu. Ni ma ko waxee, ca Kaffrine fa la jëyee ji xewee, ci route nationale numéro 1, fay tolloog dëkk bi nga xam ne mooy village bi ñu naan Nawel, département bu Birkelane. Néew xale bi faatu nag ma nga ca morgue bu hôpital régional bu Kaffrine. Sapeur ñoo ko fa yóbbu. Ñeneen ñi jëlee gaañu gaañ ci boobu accident, ña nga ñu évacuer ca poste de santé bu Birkelane ngir taxaw leen ci wàllu wér-gi-yaram. Leneen it ci wàllu xibaar, bokk na ci tribunalu Ndakaaru xëye tey ji Layop Bah Diakhaté di activiste ak imam Cheikh Tidiane Ndaw. Ci suba ba léegi ña nga ca tribunal flagrant délit bu Ndakaaru, ña nga ca ti procureur bi nag li mu bëgg ci ñaar ñi mooy yoon dëggal liñ leen di tuumaal ba noppi daal leen di tëj 6 weeri kaso, alamaan leen it ku ci nekk ci ñoom 20 000 yoo xam ne nee nañu da nga koy jébbal ki nga xamante ne ji moom mooy Ousmane Sonko mi ñu ne moom la ñu tooñ. Modou Fall la ñu ci àndal. Ay ca ñu waxtaane leneen, mu di kilifa yu yees yi nga xamante ne ji kon dañu am yéene amal ay waxtaan di assise de la justice, waxtaan yoo xamante ne ji suba ci talaata ji 28 ci weeru mars ci lañ ko fas yéene def. Seen bëgg-bëgg moo di daal andi ay taxawaay, ay coppite, waaye joyandi jëm ci wàllu justice. Dugguleet nag, ndax atum 2018 amoon na lu ne mel lu fi am, bari woon ñu yëngu ci yoon ak yoonal yu ñu dajale woon ngir doon cee waxtaan, waaye dañ ci seetlu mooy ya ñu waxtaanee woon ba tënk ko ca yooyu la jamono amul dara lool jëfee nañu ko ca. Alxasan ba dellusiwaat ak ñun ci boobile rapport.
Ab rapport la bi nga xamante ni 51 xët ñoo ci nekk, ñu tënk ci li nga xamante ni jàpp nañ ci buñ ci tënkoo daañu gën a yeesal, ñoŋal itam suñu yoonu réew. Ñu ngi ko def diggante mars ak avril 2018. Ñu ngi ko def nag ci contexte bi nga xamante ni jàpp nañ ne yoon dañ koy attaqué ci ni nga xamante ni noonu lay doxee. Ci document bi ñu gis ne ñetti élément la ñu jàpp ni ñoo gën a am solo ngir ñu fexe ba yegg si. Bokk na ci statut des magistrats, Conseil supérieur de la magistrature ak carte judiciaire bi. Ci lu jëm ci li nga xamante ni Conseil supérieur de la magistrature bi moom boppam la nekk na li ñu sàkku, waaye nag ci rapport bi jàpp nañ ne faaw ñu fexe ba respecter li nga xamante ni moom mooy déontologie ak discipline ci biir magistrature bi. Ci lu tukkee ci waxtaan yi, acteurs yi jàpp nañ ne pouvoir yi ñu jox parquet bi dafa bëri, faaw ñu fexe ba encadrer ko ngir fexe ba éviter contestation yi nga xamante ni dañ koy faral di nemmeeku te muy gën a yàq xar kanamu yoonu suñu réew. Parquet bi itam faaw mu fexe ba bénéficier garantie yi nga xamante ni magistrat du siège yi am nañ ko, donte sax dañ leen rattaché ci exécutif bi. Ci pàcc bi ñu jagleel li nga xamante ni moom mooy yemale pouvoir yi, ñu tënk ko ci 15 point. Gis nañ ci proposition bi jëm ci li nga xamante ni ñu tabb ci wàllum décret ñii nga xamante ni ñoom ñooy juge d'instruction yi, président juridiction yi di mën a tànn juge d'instruction yi. Ñu fexe itam ba tabb li ñuy duppee juge des libertés ak détention. Ci biir recommandation yi bokk na ci itam wàllum à la retraite magistrat yi, wàllum éthique ak déontologie yu magistrat yi, ñu fexe itam ba yemale pouvoir yi. Mu nekk ay xalaat yu wuute yi nga xamante ni ku ci nekk joxe na ko, ñu tënk ko. Mu tukkee nag ci waxtaan yi ñu doon amal ngir fexe ba li nga xamante ni moom la ñu namm mu nekk seen objectif mooy gën a ñoŋal justice, ñu fexe ba yegg ci. Ñu amal ko ca atub 2018. Mu mel ni document bi dañ ko lire rek daal di koy ranger ci tiroir yi. Bokk na ci ñi ko xalaat ay jëwriñ ya woon yu ñu dénkoon wàllum yoon, ay magistrat yu nekk à la retraite ak ñi nga xamante ni ñu ngi exercer ba léegi, ay avocat ak universitaire ak ñeneen ñi nga xamante ni seen xam-xam màcc na ci wàllum yoon. Ci assises yi di ñëw ñu jagleel ko wàllum yoon, rapport bi mën na nekk ab référence ci kilifa yu bees yi.
Assise yooyu mu di toogaani waxtaani justice réew mi, li ci dëng nees di def ba joyandi ko. Suba ci talaata ji lañ am yéene def ko. Laaj nañu nag ñenn ci waa réew mi nu ñu xalaat wala lu ñu xalaat ci yooyu les assises. Ca Ndar la ñu leen demaloon, ànd fa ak Ousseynou Diop. Gis-gis yi bari na ci wuute, waaye ñu ci bari nag bokk nañ juboo ci ne luñ fi waxtaan ba tënke ko, nañu góorgóorlu ba jëfe ko ngir njariñul justice su Sénégal. Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Waaw, loolu moom affaire bu am solo la, ndax boo xoolee bari na ay problèmes yu am entre population bi ak justice. Léegi nag comme mbir mépp mbir mu mën di doon rek, dañoo war a toog nu waxtaanee ko pour xool, tirer si ay conclusions, après mën ko appliquer. Di xaar daal bu ñu waxtaanee ba xool li nga xam ni moo gën a adapté wu ak suñu justice, conclusion yéen say tiré, autorités yi def tout pour Jéem a appliquer conclusion yooyu ñuy tirer, ndax boo xoolee assise nationale amoon na fi aussi tamit, mais biñ ko defee aussi tamit, conclusion yi aussi boo xoolee daanaka président bi day xool li ko sa arrangé mu def ko, leneen li ko si des arrangé ko.
Climat de confiance boobu, ki ko mën a incarner rek mooy la justice. Man Gora Gaye, buñ ma tooñee, justice jox ma dëgg. Bu ma tooñee keneen, justice jox ko dëgg. Mu nekk justice bu impartial, justice boo xamante ni vraiment nekk fi ma saam pour ma dem. Donc confiance boobu dafa am solo. Donc ñuy encourager ci président Bassirou Diomaye, même bu fekkee ñu sommes ses opposants, mais ñu koy encourager ci lancé boobu mu continuer noonu, donc pour que vraiment confiance bi mën a.
Waxtaane aji Makka ak ren ji ak délégation générale pèlerinage ca Makkatal Mukarram. Am nay ujaaj yooyu tey jii jébbal na leen seen titre de voyage, mu di yóbbal bi ñu soxla ngir war a mën a aji. Ñi nga xam ne nag dëkkuñu Ndakaaru, nee nañu aéroport lañ leen di fekk bu ñu war a dem jox leen ko. Roppalaanub commission bi fi war a jóge bu njëkk bi, 30 fan ci weeru mai la fi war a déparé. Délégation bi di sàkku ci ujaaj yi war a dem ci Makkatal Mukarram ñu góorgóorlu ba bañ a tardé seeni roppalaan. Ku ca nekk, waxtu wi ñu la woo bu jotee na la fekk aéroport. Reportage Cheikh Ngone Diop ak Amadou Ba.
Ay junni junni ujaaj yoo xamante ni nag teew nañu file ngir daal di jël seen ay titre de voyage, ginnaaw itam bi ñu rek nuppee ngir dem ca Makkatal Mukarram, li lee des laata ñu jóge ci réew mi.
Ma ñëw pour jël samay document pour accomplir le cinquième pilier de l'islam, mu di aj bi, pour dem Makka. Donc loolu moom fi indi tey, moo tax ma ñëw ci hangar bi pour au moins mën a am possibilité récupérer samay documents administratifs mooy.
Passeport, sama visa ak sama sac. Normalement badge waroon na ci bokk, mais nee nañu aéroport lañ koy jëlee, donc y a pas de souci, mën nañu xaar.
Tey lañ leen convoqué pour xamal leen bis bi ñuy dem ak vol bi nga xam ne moom la moo leen di yóbbu, ak convoqué leen encore, jox leen conditions yi nga xam ne moom la ñuy demee.
Passeport, billet d'avion ak yeneen ci loo xamante ni nag ñoom la ñuy def ci sac bi. Naka noonu itam ñenn ci ujaaj yi di ñaawlu organisation bi ñu fi nemmeeku.
Fu mbooloo di daje dafay ànd ak jafe-jafe, te jafe-jafe yooyu parfois mën nga xalaat ni yow sa méthode bi kat boo ko appliqué méthode bi dana baax, mais da ngay dem ba ci biir gis ni bu mbooloo mi dajee méthode boobu mën na sooxe. Mais bu sooxee, li ngay def moo di da ngay jéem a waxtaan, soit yéen staff bi wala ngeen jël avis wu si pèlerin yi. Bu ko defee ñoom dana leen jox ay suggestions yoo xam ne xëy na mën na nekk des pistes d'amélioration. Ndax tey boo xoolee, bu fekkoonte ni dañu ñëw tey fekk liste vol bu ne ñu affiché ko à l'entrée du hangar, ñun dañu ñëw lire xam ni vol tel la ñu bokk, bu ko defee ñu orienté wu.
Bay organiser aussi war nga mën am matuwaay bi quoi, war nga mën organiser ba kenn du mer. Xam nga soo demee ba jël ko rek war nga satisfaire ñëpp daal. Bien vrai que nag màkk dafa metti, warul yombul trop quoi, ni ñu ko bëgg yombal tam, xam nga liggéey bi tam yomb.
Ci aéroport ca teel lu ñuy sàkku la.
Heure yi dañ ko war a respecté parce que xam nga avion du xaar kenn, waxtam bu jotee rek dafay dem, du xaar kenn. Kon nag ki nga xam ne moo war a ñëw dafa war a teel a ñëw avant. Waaw, ki nga xam ne convoqué nañu minuit, normalement 6 heures de temps wala avant 4 heures de temps war na ko fekk foofu ci aéroport pour mu mun a dem. Waaw, bu mu xaar, yoon mun na xat, yoon mun na xat, dara mun naa xew ci yoon bi mu daal di tardé. Kon war naa fagaru, teel a ñëw, xaar ba mi nga xam ne heure bi nga xam ne moom la war a dem mu daal di dem.
Ay junni junni ujaaj daañu bàyyeekoo fii ci réew bu Sénégal ngir matale juróomeelu ponk bu lislaam. Bëri na ci ñoom itam ñoo xamante ni ñu ngi ñaan yenn ci ay ujaaj yu ñu daan dund ci at yi ñu weesu ñu bañ koo dund, muy ujaaj yi nga xam ne dañ leen di faral di bàyyi ci réew mi.
Cheikh Ngone Diop des ba léegi ci wàllu diine. Week-end bi paroisse Saint-Pierre des Baobabs bu Ndakaaru dalal na ñi tuddee confirmé du doyen Grand Dakar ak Yoff. Tolloon nañu ci 818 ci wàllu sacrement confirmation, bàyyeekoo ci juróom-ñeenti paroisse archidiocèse am Ndakaaru. Ginnaaw baptême muy ñaareel bi yoon nag yile gone kon di jot li ñu naan Saint-Esprit, war a doon ay chrétien yu dëggul, lu ñu naan ci tubaab chrétien confirmé. Ñu ànd ci leeral ak Daniel Diouf.
Paroisse Saint-Pierre des Baobabs ci gaawu gi foo sànni mbartu mu tàgg toll nañu ci 718 ndaw ñu jóge ci doyenné Grand Dakar Yoff Muy mbooleem paroisse yu ñu dajale: Sainte Joséphine Bakhita bu Mariste, Saint-Christophe bu Yoff, Saint-Jean Bosco bu Nord Foire, Saint-Paul bu Grand Yoff, Martyrs de l'Ouganda bu Dieuppeul, Notre-Dame des Anges bu Ouakam, Sainte Thérèse bu Grand Dakar ak Saint-Pierre bu Baobab. Mees bi, Monseigneur Benjamin Ndiaye mi jiite archidiocèse bu Ndakaaru jàng ko. Way jur yi, mbokk yeeg xarit yi gunge si leen. Bés bi di bés bu mag ci ndaw ñi le ñi jot ci xel mu sell mi, mu di ñaareel yoon ci seen dundu gannaaw batise ba. Ci ay woy ñu di ci ekkati turu Yàlla, di ko gërëm, di ko sant. Ci bile bés la ndaw ñi, niki gépp kercen ci biir jàngu bi, di dalal xel mu sell mi. Laata loolu, laaj ak tontu dox seen diggante ak monseigneur. Kilifa gi bëgg xam ndax pare nañoo feddali seen kóolute, seen takkute ak seen ngëm ci Baay bi, Doom bi ak xel mu sell mi. Ndax gëm nañu ni Yeesu Krista moo di doomu Yàlla, juddu ci Maryaama mu sell mi ci pexe xel mu sell mi. Ci yile laaj, ndaw ñi ne waaw. Ci noone, monseigneur ak labbe yi fi teew daal di rëdd ci jéewu xale yi diw gi noo duppee Saint Chrême, muy màndargaal li ñu duppee sacrement de confirmation, xel mu sell mi dëkk si ci ñoom. Ak sacrement de confirmation bi, gannaaw sacrement de baptême ak sacrement communion, ci lañoo ne lii mooy seen identité chrétienne, di leer gu waruta fay mukk ci seen diiru dund.
Daniel Diouf, jërëjëf. Waxtaanee leneen ci xibaar yi, mu di gerew boo xam ne étudiants yi ci université Assane Seck bu Ziguinchor amal nañu ko, gerew pour 4 fan. Niñ ko doxalee mooy yoon yi nga xam ne mooy dem ca université ba mooy li ñu dakkal. Bëgg-bëgg yi bokk na ci bloc médical bi ñu daal di koy liggéey ba mu sotti, restaurant bañ leen fa dig nga xam ne nee nañu war naa jël lu toll ci 750 places it ñu daal di koy matal. Assemblée générale bu ñu doon amal ci lañ koy yëkkatee, yëkkati ay kàddu jagleel ko ministre bu bees bi ñu dénk wàllu enseignement supérieur ngir mu lijjanti seeni mbir. Serigne Saliou Mbaye mooy coordonnateur bu coordination gémb étudiant université Assane Seck yu Ziguinchor yi. Ñu déglu ko ak Lamine Ba.
Maanaam dañoo am luñ naqari fii ci université Assane Seck de Ziguinchor, ndax mënuñoo comprendre université boo xam ne ay chantier ñoo ngi ci depuis 2015, chantier yoo xam ne livraison rek la ñuy xaar. Chantier pédagogique yaa ngi ni PGFSU bi, benn poste de transformateur la ñu fiy tegal pour alimenter courant bi. Équipement yaa ngi fi, sonorisation baa ngi fi, baffle yaa ngi fi, projecteur yaa ngi fi, lépp a ngi fi. Mais voilà, lépp a ngi fi. Léegi lu ñuy xaar pour livrer ñu suñu chantier yooyu? Gros œuvre yeeg liggéey yu gënoon a métti, gars yi def nañ ko. Poste transformateur livré ko. Te boo seetloo fii nii, day am suñuy camarades étudiants yoo xam ne seen emploi temps dañ leen di defal salle à chercher, te salle yaa ngi fi, defuñ dara, ñu meublé ko nii. Pour lan loolu? Coordination bi def na ay démarches bañ a perturbé, mais dafa mel ni Sénégal xamuñ kuy dox tànku jàmm. Sénégal xamuñ kuy dox tànku jàmm, nañ ko wax te dee. Bind nañ ay communiqué, bind nañ ay communiqué. Keroog rek moo ci mujj, ñu ngi woon ci pavillon mille yi, ndax pavillon mille yi dañoo gis ne ñoom it tamit dañoo nekk fii depuis 2015, chantier yoo xam ne war nañ ko livrer, équipement bi moo des ak livraison bi jeex na. Chantier yooyu mënul fexe ba avancer, chantier bi mënul fexe ba avancer. Raison pour laquelle ñun étudiants yi ñu décidé woon dem loger ci biir pavillon bi. Léegi tout ça, ministre bi toog nangut réagir par rapport à cette situation mi ñuy wax. Moo tax ñu décréter 96 heures, maanaam 4 fan cessation d'activité pédagogique.
Ci diwaanu Kaffrine foofee, étudiants yi yëngu nañu fa yëngal. Étudiants yi département sciences ak technique de l'élevage bu université Sine Saloum, mu université bi ñu dippee El Hadji Ibrahima Niass, ñoo décrété maanaam xàppati benn semaine u gerew.
Boo xam ne nee nañu bu jeexee te li ñu bëgg amuñu ko, dañuy gerewaat. Li leen metti nag ba tax ñu doxalee lu ni mel mooy cuune goog administration université ba cuune na ko. Bëgg nañu ñu lijjanti leen, taxawale leen ab master spécifique boo xam ne seen département boobee rek lay lijjanti, mu di département sciences et techniques de l'élevage. Ibrahima Koli moo amee seen kàddu, ñu déglu ko ci kàddu yi mu dénk Ndeye Awa Bey.
Boo gisee maam ñëpp dañoo def tey suñu morceau yu xonk ngir ñëw war a wane tey suñu nakar. Suñu nakar nag lu ko wane mooy bëri na dañoo muñ a muñ a muñ ba sonn, ndax ñu ngi si benn département bi ñu naan département sciences et techniques de l'élevage, département boo xamante ne dañ leen formé si benn licence boo xamante ne durée bi mi ngi dana durer 3 ans, mais yaa ngi fi nar a def durée boo xamante ne 5 ans la, te loolu du dëgg du yoon. Sans pourtant nga def benn travaux pratiques, te loolu noonu du yoon, du dëgg du yoon. Benn da ngay def benn examen pour nga jot ko, ça fait maam nga di nga daw si ginnaaw professeur lu mot ay 2 mois doo jot sa benn examen. Loolu du dëgg du yoon. Problème yi maam bu ñu ko doon wax fii ba suba duñ fi jógee. Instant ñi ngi nii ba promo 6, ñi ngi ñi si campus boo xamante ni dañu koo abal. Loolu noonu du dëgg du yoon. Am na cours yoo xamante ni ay professeurs la ñuy indi, ay professeurs yoo xamante ni ne sont pas spécialisés à la matière. Dañoo bëgg maam képp ku ñuy defaral cours ak matière bu mu munti doon, na fekk nga maîtriser cours bi soo ko ñëw taxaw si biir étudiant yi, ñëw defaral ñu cours bi. Da nga gis étudiant boo xamante ni dina fi def maanaam licence 1 dem ba licence 2, maanaam nar fay def 3 ans, amoo bourse, balaa ngaa jot sa rappel yàlla xam. Ñu ngi dégg naa ne ministre mi ngi def tournée, ñu ngi koy ñaan nag incha allah na ñëw fii nii fii di Kaffrine, bu ko defee problème yi mu ñëw gisal ko boppam. Te ñu ngi koy xaar nag, bu ñëwee nag mu bañ a déglu ñoo xamante ni mooy suñuy dirigeant, na ñëw déglu étudiants yi, ndax pour les problèmes concernés étudiants yi ñoo koy dund. Comme étudiants yi ñoo fi nekk di souffrir, ñoo ngi dund si ay climat yoo xamante ni climat bu métti la. Tàng na. Ñu ngi woo premier ministre bi mu ñëw maa fii di campus, bu ko defee ñu mun ko expliquer suñu problème, mu régler ko nu mu gën a gaawee. Instant yi nag ñu ngi en mouvement, ñu ngi en mouvement, defe na léegi mu def 2 semaines, te problème yi tant que réglé wul duñu dugguwaat si classe yi ne ñu ngi dem jàngi.
Dellu si Ndakaaru ca rond point bu Nord Foire, borom camion ya fa nekk keroog alxames DSCOS da leen a joxu këyit ne leen 48 leen appal ngir ñu jóge fa. Tax nag tey jii ñu dajawaat ci seen biir, yëkkati seen kàddu di sàkku ñu dimbali leen, ndax nee nañu du guléet ñu leen fay jëlee. Demoon nañu daanaka def na at, waaye li tax ñu dellu si mooy dafa am amuñu feneen fu ñu dem, moo tax ñu ñëw. Te it gis nañ ne bañ leen fa jëlee defuñu ca barab ba dara. Seen bëgg-bëgg mooy kilifa yi dimbali leen ñu mën a am fu ñu nekk, ndax jëlee leen foofa te wutalu leen feneen day xaw a doy waar ci ñoom. Abdoulaye Diop reportage.
Ay camion yu ñuy jël suuf di ko dugal ci biir, bu ñu paree jàllale suuf si ci yeneen bërëbu liggéeyukaay. Lii mooy xëyu ñi nga xam ni ñoo nekk ci rond point Nord Foire. Waaye tey nag ñu mat 100 ndaw ñu mer dajaloo ni dañuy ñaxtu ndax bëgguñu jóge fii ginnaaw beneen DSCOS joxe benn sommation ci alxamis ci weesu, ñu waroon a jóge fii ci samedi bi. Ñoom sax fii jële woon nañ leen fi ci atum 2023. Ci ginnaaw ga ci lañ dem ci parking stade Léopold Sédar Senghor, waaye bi tabaski bi di jóge dañ leen a jële foofu, amuñu fuñ dem. Moo tax ñu jàpp ni comme fii dara nekku fi, nañu fi ñëwaat. Matul ay bis sax ci la leen DSCOS ni mën nañu xooli feneen.
Dañu xëy rek ñëw fi, environnement ñëw. Bi mu ñëwee jox ñu convocation, bi ñu ko wujjoo tamit expliqué nañu lan moo ñu fi bëgg a jëlee, parce que waa Ageroute ñoo ñu fi bëgg a jëlee. En même temps dem nañu Ageroute, ñu wax ñu ne fii dafa am ay projet yu fi programmé. D'accord, dafa am projet yu fi programmé moo xam pont la wala tali la mu mën la bañu ñu loolu, mais dañoo wax ne nañ ñu fi bàyyi rek ba heure buñ ko soxlaa, bu ñu ko soxlaa même pas 72 heures, bu ñu avertir ñu génn bàyyi leen ak site bi.
Ñii di liggéey ci wàllu camion, li ñu bëgg mooy fu ñu mën a amalee seen xëy mu ànd ak xel mu dal.
Fekk da ngay wut état comme que da ngay wutal nit ñi am xëy. Ñun am nañu xëy, nañu wutal fu ñu nekk. Camion kenn mënu koo gaal si koñ ba gaal si néeg. Il faut am garage boo xam saa bu xëyee fa lay dem taxawee ji. Gis nga mbooloo mi fi taxaw ñii ñëpp, boo xool ñëpp ay xale ndaw lañ engagé pour liggéey. État nag comme que nag fekk li wax dëgg la si moom, te ñoo ko xeexal saa su nekk, dañoo war a gestu.
Ñu ngi ñaan nguur gi ñu wàllu leen balaa ñu leen di sànni ci mbedd mi ci jamono ji nga xam ni ñu ngi waajal tabaski bi.
Di interpeller directement son excellence le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye et son premier ministre Ousmane Sonko. Di la wax ne jeunesse bi nga xamoon, jeunesse bu engagé boobu nangoo liggéey moo fi nekk nii.
Dëgg la nag, projet bi yaa ngi ci yoon, mais nag dañu may la temps ñu nekk fii ngay wut foo ñu yóbbu. Xam nañ ne nag yaa ngi liggéey, mais nag ñu may ñu liggéey.
Fii mu toll nag, ñoom ñi ngi xalaat war a jóge fii, waaye ñàkk ñu benn yoon yaakaar ni nguur gi dina leen dimbali balaa ñu leen di jëlee fii.
Xëy nañu tey ji ci Ndakaaru ndajem 2 fan, ndaje moo xam ne ñu ngi ko tuddee Forum national sur la bonne gestion du foncier, gage d'une souveraineté alimentaire. Mu di suuf si ñu doxalee ko ni ñu ko war a doxalee ngir mën koo jëfandikoo, bay ca ba duñu soxlaati di jéggaani dara li ñuy dundee. Ñu gis ne it indi ay joyandi leeral yenn yi ci wàllu suuf dafay lu jaadu. Ndaje la moo xamante ne ji tax na ba ñii di producteurs yi naka noone te ñii ñu jiite mën a kon am saafara su wér péng ci jafe-jafe suuf si lëmbi réewum Sénégal. Fatou Bintou Konté ak Alioune Diagne teewoon nañu ca ubbiteeg ndaje ma.
Ngir am lu ñuy wax souveraineté alimentaire, dund gu doy fii ci Sénégal, jot ci suuf nag pour producteurs yi nekk na loo xam ne lu am solo la. Mais nag balaa boobu faaw nag ñu xam nombre hectares yi nga xam ne état bi jamono ji moom la téye ci loxoom ngir mën a permettre ñi nga xam ne ñoo di producteurs yi ñu am ci suuf sile.
Bu daje gestu ngeen toog nekk di xeex naan suuf si nañ ko jëfandikoo ci anam goo xam ne dina mën a dundal waa doomi Sénégal. Suuf soosu, il faut ngeen toog daal di koy saytu. Fi mu ne mënumaa wax ne ñaata milliers d'hectares ñoo nekk ay titres fonciers. Te xam nga titre foncier dafa di loo xam ni bu ñu xasee ba joxe ko rek, ñàkk nga suuf soosu. Donc dafa di lu irrévocable, maanaam tey mënuñoo toog daal di ñëw daal di ne yow jox nañ la 1000 mètres carrés, 1000 mètres carrés yooyu dañoo bëgg nga delloo ñu ko. Bu la neexee nga bañ, parce que titre foncier nga am. Titre foncier mooy loo xam ni bu ñu xasee ba joxe ko rek, ça y est, kenn mënatu ci dara. Tey fan lañ ci toll? Mais foog nga xam ñaata suuf nga yor. Su boobaa nag ngay mën a toog daal di tënk politique boo xam ne di nga ne mën naa cee dundal samay nit, samay doom, wala mënuma leen cee dundal.
D'ailleurs ci gestion foncière boobu, ñi nga xam ne ñoom ñooy producteurs yi gën a mag yi bokk na ci jigéen ñi le, wante nag ñoom 15 % ci suuf si rek la ñu am accès. Mooy won ni fii ci Sénégal jot ci suuf pour jigéen nekk na lu jafe.
Tey boo seetee, jigéen ñi amuñu suuf, ndax boo demee ci àll bi tey, jigéen dañ ne do doon suuf, dañ ñuy loué 10,000 wala 20,000 benn hectare. Kon su fekkee ne yow loolu day tax jigéen ji pauvre, ndóol mooy in nekk foofu, ndax su fekkee dañ la loué terre, tool bi 10,000, amoo semence, état subventionné wul, nga jënd ko ca marché ba.
Dafa yàgg, faaw nag ñu saytuwaat ko.
Mbirum suuf, lu ko yor mooy loi sur le domaine national. Loi sur le domaine national, bu ñu ko waxee nag, mooy loi boo xam ne 1964 la fi nekk. Am na loo xam ne mu ngi si loi bi ba léegi muy lu baax, waaye am na si loo xam ne du ma ne baaxul, waaye boo ko xoolee ba ci biir mun na am ne méngoowul ak méngootul ak jamono. Léegi nag ñun lu ñu bëgg, comme que nguur gu fi nekkoon moom demoon na ba teg ay waxtaan, société civile bi yëpp bokkoon ci, ba ñu amoon lu ñuy woowee document de politique foncière. Waaye document boobu ñu teg ko ba léegi am yeneen jéego yu ñu waroon def defuñu ko. Ñun dañ ne dañoo bëgg a xool ànd ak société civile bi, ñu génnewaat document boobu, xool ko. Bu fekkee document bi lu ñu fi waxoon doy na sëkk jamono ji ñu toll, ñu xool yan jéego ya ñu war a def pour dem vers la réforme foncière.
Ci loolu sax la benn forum national sur le foncier ñu di ko fi amal fii, mu di ndaje bu am solo, nekk nag ndaje boo xam ne dina permettre ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllum suuf ñu jàppale nguur gi nga xam ne mi ngi fii doog a taxaw, ñu wutal leen ay solution ci ni nga xam ne moom la ñuy gérer suuf si fii ci Sénégal.
FIARA mu di Foire internationale agriculture et des ressources animales, ndaje la moo xam ne lañ cay waxtaanee ak di ko fa wane mi ngi jëm ci liy tukkee ci mbay mi, waaye liy tukkee ci jur gi. Ndaje mi waroon a jeex tey jii ci altine ji, waaye yootaat nañu ko, dàq ko ba nee na dañu ko yóbbu ba 30 fan ci weeru mai, mu di alxames ji di ñëw. Directeur bu FIARA di Pape Abdou Fall janoo ci tey ji ak taskatu xabaar yi. Mu rafetlu bu baax a baax nag taxawaay ak cër bi nga xam ne kilifay réew mi jox nañu ko lii di xew-xew boobu di FIARA bi, waaye it exposant ya fa ñëw ak la ñu fa indi, naka noonu it visité kat yi. Ñu ànd ci leeral ak kàdduy leeral yu Pape Abdou Fall, ki ko taataan mooy Mame Biram Diouf.
Bu Diomaye Diakhar Faye ñëwee ubbi si fi, ñëw ci FIARA bi visiter, loolu yëg-yëg la, loolu lu rafet la, te loolu signe d'encouragement la, parce que thème bi mooy lan? Souveraineté alimentaire face au changement climatique. Bay dunde nag mooy suñu slogan, te it dañ ci war a bay suñu laaj. Ça veut pas dire que am nga master wala am nga diplôme bi, am diplôme bi, waroo mën lancer wu ci entrepreneuriat, parce que dëkk bu li la mën na at bu jot embaucher wala use 30 000 ak 4000 étudiants, kooku day wax lu ko neex at ak ni mu jagee. Te école bi 6 mois la, 7 mois ñu dem bac, diplôme yi commencé. Kon je lance un appel à la jeunesse, nañu futtiku ni jigéen ñi def. Boo parcourir FIARA, da ngay gis soxna yaa ngi fi, baykat bi bu bayee jox leen ñu transformé tey jii nii. Et puis ñun loolu mooy suñu thème, souveraineté alimentaire, bay dunde. Soxna yi ñu ngi ci, ñu ngi liggéey ci emballage bi, ñu ngi liggéey ci leneen. Dafay jaadu. Gis nañu ay jeunes yoo xam ne ay modèle lañ. Man gis naa fi ay jeunes yoo xam ni ce sont des millionnaires. Ñu ngi fi ci xar yi, ñu ngi ci lapin yi, ñu ngi ci pigeon yi, ñu ngi ci comment ça s'appelle, micro jardin yi. Kër gu ne war na mën a am micro jardin.
Mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi ci Télévision Futurs Médias. Sant leen, gërëm leen. 20 heures xibaar yi na dellu si. Jaajëfal leen, yàlla ñu Yàlla dooli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.